Lu xew démb fale ci Old Yundum, nekk li nga xamante ne mooy ay kër yuñ daaneel ci foofu ci Old Yundum. Loolu nag jur na li nga xamante ne mooy ay jafe-jafe ci gox boobu. Tax nag ci li nga xamante ne mooy borom kër yooyu yi nga xamante ne ñoom moom infrastructure yi, mooy kër yi ak yeneen ay tabax yu fa nekk, ñoom kenn ci ñoom lañ fi dalal. Ñu war a waxtaan ak moom wala ak ñoom ci keneen ki ñu ngi ko séntu mu yegsi, ñu gën a xam exactly lan moo xew. Ci xibaar yi ñu jot, dafa mel ni PIA yi ñoom ñoo fa ànd ak ay machine dem fa daaneel li nga xamante ne moom mooy kër yu fa nekk ak ay li nga xamante ne mooy yeneen béréb. Lan moo ko indi ak naka la demee moo tax ñu dalal ki nga xamante ne mooy Ebou Cham. Moom bokk na ñi ci am kër ci gox boobu, mu indil ñu yaatal lan moo xewoon exactly démb ci li nga xamante ne mooy ci gox boobu. Ebou, ñu ngi la nuyu bu baax, am mbégte dalal la ci programme bi pour indi leeral ci li nga xamante ne mooy ci li xew. Yow bokk nga ci ñi nga xamante ne ñoom lañ daaneel seen kër yi foofu démb ci Old Yundum. But first ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan ak waa réew mi.
Waaw, maa ngi lay fay, bro. Maa ngi nuyu waa Gambia yëpp.
Waaw, waxal ci mic bi.
Fu waay mën a toll rek, maa ngi lay nuyu, you know. Waaw, di wax ci li xew démb Yundum nag. Waaw, man moom loolu moom xaw ma si lu leer, because dama nekk fële ne Banjul, suñ shop bi, suma maçon bi dafa demoon di génne pillars yu mu doon def démba, pillars yi pour ñu def linteau bi. But moom dafa jub foofu noonu rek, mu call ma, mu ne ma, mu ne ma gars yi dañ daaneel foofu noonu yëpp. So man xaw ma naka la. So maa ngi jógee Banjul, it was after 2 o'clock. By then President Barrow mu ngi doon cross, foog naa after to 5 daal laa àgga foofu noonu. So bu ma demee ma gis situation bi, man xaw ma lan laay wax, fan laay commencé ak fan laay bàyyee. So man xaw ma the reason behind it daal, definitely.
Ok, li
Xaw ma the reason behind it daal.
Ok, léegi balaa ñoo ñëw ci loolu, dañu bëgg a xam kër bi exactly fan la nekk ak yow naka nga amee kër boobu noonu, ci kan moo la ko, da seen moomeel la woon, seen kër la woon, nga yàgg dañ ko, da ngeen am wala da ngeen ko jënda, naka la? Bëgg nañu xam exactly fan la ci Yundum la fi xamee.
Kër bi Old Yundum la nekk, si estate bi foofu noonu la nekk.
So ban estate?
Ñii ne naka, forget the estate. Si estate bi naka, waaw. Waaw, suma brother moo ko jënda, but man maa nekkoon, man maa ko fi nekkal, you know.
Yaa nekk signature bi. Yow yaa dem jënd kër bi?
Waaw, man maa dem jënda ko, man maa dem ka jënda ko si Ibrahima, kooku moo nekkoon intermediate bi. Waaw, moo nekkoon intermediate bi. So man ak moom Facebook lañ xamante, foofu la ko post. So ñu waxtaan, ñu make an agreement, ñu dem xool place bi. So we make an agreement.
How long was it? Kañ nga jënd kër bi?
Waaw, it 5 months back daal, if I can remember, su ma mënee imagine daal, 5 months back.
Waaye yow nga ne xamuloo fii compagnie wala real estate bu leen SNJ ñoo Ñoom ñoo leen ko jaay.
SNJ, SNJ. SNJ ñoo ko jaay. Waaw, ñoo ñu ko jaay, waaw.
Ok.
Bi nga ko jëndee, because, ok, jënd kër dafa am documentation bu mu laaj ak procédure. Mooy ne da ngay dem nga def sa site visiting, nga check li nga xam ne mooy place bi. Yow online nga xamante ak ki nga xam ne moom moo nekkoon agent bi, ba nga am xememteef pour jënd kër bi. Bi nga agree ak ki nga xam ne moom moo nekk, da nga dem site visit, nga dem check, gis place bi, nga bëggal ko sa bopp, moo sabab jënd bi ci li nga xam ne moom nga ñu leeralal léegi. Ak tey ñaata nga jëndee woon kër bi? Wax nga 5 months si ginnaaw nga jënd li nga xam ne moom moo nekk kër bi.
Waaw, dem nañ site visit. So bu ma waxee ak Ibrahima, so am na details yu ma send, ma ñu send, suma brother bi link ma ak benn sister kon kuy liggéeyal fi physical planning. So ñu send ko ko, so moom mu go over it, mu woon ñu ne ku ñu jaay kër bi, kooku moom, ku ma wax ne kooku moom moom kër gi, kooku moom moom foofu noonu.
Non, moom foofu.
Waaw, so Ibrahima mu ngi ñu ko jaayee for 400,000 la ñu ko jaayee.
5 months si gannaaw.
Waaw, 5 months si gannaaw, 400 la ñu ko jaayee. So bu ñu ko doon jaay, I deposit 400. Mu go work up, mu def paperwork bi. Then from there ma soog a pay the remaining balance.
Ok, léegi bi nga fayee remaining balance bi, lan moo nekkoon sa first step yow bi nga fayee li nga xam ne mooy xaalis bi ñu la caajoon? Da nga am start kër bi, commencé tabax, wala da nga dem fence sa kër bi, wala lan moo nekkoon sa first step?
Non, bu ma ko fayee, dama dem gas, dama fay nit mu gasal ma foundation bi, dimension bi. Then ma start living naka.
Lan moo nekkoon dimension yi kër?
20 by 20 la woon.
Ok.
So ma start living block. 100 bags laa jënd, ma block ko. Then ma ut ku ma defaral plan. From there Ma yóbbu ko physical planning. So benn koto bu dee liggéey physical plan, ñu ngi koy wax Aliou Diouf. Kooku laa ko yóbbul. So mu read documents yi. Then mu ne am na land bi dafa war a am serial number, something like that. So ma delloowaat ko ku ma jaay land bi.
Ci company bi?
Waaw, ci company bi.
Ñoom bi nga demee nga request serial number bi, lan lañ la wax?
So ñoom tam ñu ngi may twist and turn because ku ma jaay land bi mu ne lawyer bi foog naa is named by Pahari, if I can remember. So Ali Sarr daf ko war a fay 10,000 pour mu jox ñu that documents. That documents mu ngi last for léegi 3 months. Last week rek laa ko jógee call. So that Ali Sarr mu ngi téye that 10,000 bu mu war a fay lawyer bi pour mu jox ñu loolu, ñu jox loolu noonu ku nekk physical plan, mu joxal ñu, mu utal ñu work permit. Work permit bi.
Ok, léegi dafa mel ni xam naa ne ñëwaat ci yow léegi nii, waaye dama bëgg a xam mooy, because dafa mel ni am na kayit yi nga jotagul ba léegi ci kër bi, te yéen commencé ngeen di tabax ba pare. Te kayit yi yëpp motut.
Waaw, work permit bi foog naa loolu Waaw.
moom moo des.
Pour serial number bi luy wone significant ne authentique na wala authentique ci wàllu physical planning. Loolu nga jotul.
Waaw, because li ñu ci xibaar yi ñu jot mooy physical plan ñoom ñoo fa ànd ak para yi pour ñu daaneel li nga xamante ne moom mooy kër yi. Ci xamuñ nag na loolu moo am la amul, ci suñ sources yi loolu lañ jotagum. Te xam naa tamit dañ fexe atem dégg ci physical planning exactly lan moo xew. Waaye gannaaw buñ déggee ci Ibou Thiam, moom mu bokk ci ñi nga xamante ne dégg ngeen jafe-jafe yi fa am, ci bokk na ci kër yi ñu daaneel, ñoom seen kër la, dañ ko jëndee ci SNJ Property. Léegi nag am nañ fii ku jógee SNJ, di Mr Aliou Dieng, moom moo nekk operation manager SNJ Properties, mu ngi nii toog ci ak ñun. Mr Dieng, ñu nuyu la, am mbégte bu baax dalal la ci programme bi. Ñu bàyyi la first nga nuyu ak ñu lay seetaan.
Alhamdulilah, maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di sant Yàlla si dalal bi ngeen ma woo fii, ma wax suma jafe-jafe. Waaw.
All right. Yaa nekk operation SNJ Properties. Te operation manager, foog naa ne xew-xew bu xew nii war nga ñu indil leeral yu bari ci lu xew. First and foremost, lan nga ñu mën a wax ci dal kër yu am démb ci estate bi nga xamante ne yéen a jaay kër yi ci ñi nga xamante ne mel ni comme ñoom Ibu, ndax mun nga ñëw indi exactly lan lañ leen wax li tax ñu daaneel li nga xamante ne mooy kër yooyu, ndax fuñ nekk waruñ faa nekk, wala yéen moomu leen, wala amu leen right pour samp foofu kër, wala naka la demee daal?
Ok, foofu moom niñ ko daaneel si daaneel ni ko physical plan daanee. Waaw. Ñu ngi ko daaneel ci anam bi leen neex rek, waaye amuñ, because yaakaar naa
So yow de mun ngaa déggal ne physical plan ñoom ñoo ko daaneel?
Yes, because ku ñoo wax Aliou Badji. Waaw. Moo leak The operation bi.
operation.
But that Aliou Badji saafa ñu benn notice bu wane ne fii dañ ko war a daane. Te yaakaar naa by right, balaa ngaa demolish place, su fekkee ne da nga am court order, da nga war a ànd ak lands, war a ànd ak physical planning, war a ànd ak PIU. But yooyu yëpp amut. PIU lañ ànd ak physical plan, te physical plan laan, naka la tudd, head office bi nekk Banjul, moom Aliou Diouf rek moo fa jógee ko. Li si des ay boys la jëlee from Brikama physical planning indi leen.
Aliou moom fan la moo liggéey?
Banjul si headquarters bi.
Physical planning.
Physical planning.
Ok.
Okay, physical planning, I think, is under Ministry of Lands.
Exact, waaw.
Yes.
Waaw.
Waaw, léegi balaa ñoo taxaw first ci lu xew démb, dama bëgg nga fàttali ñu, nga wax ñu tuuti ci SNJ Properties, pour nit ñi xam property bi kan la door operation, fan ak fan ngeen am ay suuf ak kër, ak bi ngeen commencé opérer ba léegi, ndax Exactly, ngeen am jafe-jafe yu mel ni, ak fan fan ngeen jaayagum kër, pour nit ñi xam exactly ñan ñoo nekk SNJ Properties.
Lii mooy first time wala?
Yeah, SNJ Properties ñi ko ubbi mooy Ali Sarr, daanaka family company la.
Ok.
Yeah, ñun ñu fa nekk ñëpp benn family bi la.
Waaw.
Yeah, but SNJ bi mu opéré ak léegi mu ngi dem ba si 5 to 6 years léegi.
Ok.
Yeah.
Moom mu ngi yëngu ci wàllu jaay suuf ak ay kër.
wàllu jaay Suuf.
Ak ay kër.
Sampa. Lépp la ñoo def ak jaay moto yëpp la ñoo def.
Ok.
Yeah, but this is the first time bi ñu starté opération léegi ñu ngi soog a am façon bu mel nii. Definitely.
Ok.
Naka ngeen amee, nga baal ma, place bi, suuf bi ngeen jaay fii Old Yundum fii, naka ngeen jotee estate boobu noonu, suuf bi, process bi, pour mu gën a leer si ñuy seetaan ba tey ay daan daan lu ci am, ndax physical plan luñ teg, luñ def teg nañ ko yoon wala teguñ ko ci yoon, loolu ñu ngi cee ñëw. Bàyyi acquiring bi, Su land bi ci exactly SNJ naka la ko amee ba di ko jaay ay nit ba jafe-jafe di ci am?
Yeah, land bi ñu ngi ko amee ci Manjankunda family.
Manjankunda family.
Waaw, at Yundum.
Ok.
Ñoom ñoo ñu jaay land bi. Ñu defar suñ documents yi yëpp, am right pour jaay ko.
Kañ lañ leen ko jaay?
It's going to be 6, 5 years, huh? 4 to 5 years Yeah.
ci gannaaw.
Bi ngeen dooree daanaka opération rek.
Yeah.
Ngeen jënda yéen land bi.
Land boobu, waaw.
Allocation bi boobu ngeen jot seen document and everything.
Yep.
Ok, ndax mun nga ñëw won ne ay kayit wala firnde ci loolu, ci ndax indi nga any sort of evidence pour
Documents, no, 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 no. Am na some documents yu ma am suma téléphone bi rek, but bariwut.
Waaw.
Yeah, but si land boobu la.
Waaw.
Xam ngeen alkalo transfer bi from family bi to alkalo, ñu wane ne lii property Manjang family la, comme ni nga ko waxee. Mu jóge fa, mu ñëw ci li nga xam ne moom moo nekk ownership bu SNJ Properties.
Waaw, mi ngi nii, documents yaa ngi nii, yaakaar naa from physical planning, am alkali transfer and the sketch plan bi mi ngi nii.
Mun nga koo jox, mun nga ko won screen bi, mun nga ko won caméra bi, waaw.
Gis.
Caméra bi mun na koo jël, waaw.
Yaa ngi gis.
Waaw, yow feesal caméra bi nga jàkkaarloog noonu rek.
Understand nga? So yaa ngi gis lii from GRA la. You see, this is the official transfer.
Of land bi.
Of land bi. This is the receipt of the bi ma fay Ecobank pour ñu mën a am official transfer bi.
Ñaata ngeen jëndee value land bi 5 years ci ginnaaw?
Yeah, exactly, loolu foog ma dellu back suma receipt yi, contract bi, xoolaat ko back.
Ok.
Yeah, this is the approval from physical planning.
Ok, physical planning ñoo joxe approval bi.
Yeah.
Waaye kii mu ngi wane léegi ne bi mu jëndee land bi, pour mu jot serial number, physical planning, pour ñu wane ne is authentic ne land bi yéen jot ngeen all documents, mu ngi nekkoon problème.
Sorry, doguma la. Serial number boobu mooy laajte, mooy consent bi, ba still ministre bi moo nekk di fight this company ba léegi.
Minister of Lands.
Land, local government. Because li tax mooy
Former minister wala because
since former minister up to this minister.
Waaye this is a new ministry bu fi nekk, Aba. Ki ministre bi fa nekkoon, yow li nga 5 years ci ginnaaw. Minister of Lands was Musa Drammeh.
Musa Drammeh, yes. Musa Drammeh, lii amul lu mu si defu te lii xam naa ne foundation bi si Musa Drammeh la jógee ko ñii continuer.
Loolu pour lan nga jàppee ne mu ngi xeex compagnie bi? Parce que
Xeex compagnie bi ak suufal doomi réew mi, because tey ñun, comme the same thing ni ma ko waxee démb rek suma interview, Gambia soo liggéeyut ñu ne la liggéeyu la, sooy liggéey nekk doomi réew mi, nguur gi si boppam ñoo lay xeex. Parce que tey ñu ngi ko doon daane. Tey buñ ko daanee ba mu jeex, nguur gi dañ koy jëlaat joxaat doomi réew mi. Xanaa ñi ko moom wala ñi ko jënda nekkuñ doomi réew mi?
Ndax foofu tamit jàpp nga ne place la bu nga xam ne tey li tax ñi daaneel ko dafa nekk fu nga xam ne dañ ko warta jaay, wala moomeel bi moo nekkul lu tegu ci yoon, wala lan mooy yéen firnde yi leen tegal ci table bi ne lii moo tax place bi ñi aaye leen ne bu leen ko jaay?
Indiwuñ benn firnde bu
Waaw, ñu bari li ñu wax mooy place su kam bi la.
Kam bi, déedéet. Foofu tudduñ fa place yi kam. Place yi kam nekkul fa, foofu du place yi kam. Foofu individual la, ku ñuy wax Manjang family, Manjankunda, ñoom ñoo ko moom.
Ñoom ñoo moom place bi.
Ñoom ñoo moom.
Te ñoom ñoo leen ko jaay.
Ñoom ñoo
with evidence yi nga wone nii ne jot ngeen transfer the document, jot ngeen physical planning document. Léegi kon what is the reason behind tey ñi war a ñëw tas lii, te yéen jaay ngeen ko ay nit ba pare ba ñooñ commencé seen tabax? Lan nga ñu ci mën a tegal as an operation manager? Comme ni ko Amadou waxee, every company as a real estate boo fa demee, the operation manager is responsible about all operation issues yii. Tey ñu ëpp ci borom kër yi, ñoom daanaka mun nañoo ñàkk a xam sax borom compagnie bi, waaye yow as operation manager yaa leen di yóbbu ñu dem def seen site visit, yaay def sa demarcation pour ku nekk xam këram fii la em ak fii la em. Lan nga ñu mën a leeralal reason behind this?
Yeah, reason bi ba léegi maa ngi koy update, waaye mënaguma xam reason bi definitely, because right now su ma jógee ko fii maa ngi def suma investigation. Am na meeting bu ma am Banjul, dinaa fa dellu.
Waaw, yaa ngi wax there was no notice bu ñu leen jox.
Non.
Démb yéen ni koy borom kër yi gisee ngeen ko gisee?
Noonu lañ ko gisee de. Barki démb daal boori 10, 11, xam naa si ñoom bi ñu defee seen lii ba pare lañ am, some of them ñu am information bi si suba gi, ñu jóg, ñun tamit dem taxaw ci land bi ne leen duñ ko laal.
Ñan, borom kër yi wala yéen compagnie?
Ñun compagnie bi ak suma staff yëpp la mobilize ñu dem.
Amoon ngeen information ne gars yi pare nañoo ñëw pour def lii?
Yeah.
Ok, Jàppuñ ci kenn, ah?
Ahankay, jàppoon nañ ci five or six of them.
Ah, ñu bàyyi nañ leen.
Anyway, ba 11 ci guddi bi maa wax ak ñoom, bàyyeeguñ la.
Bi nga jógee suba fii liggante xamuloo ndaa call
Ahankay, call naa, maa ngi am benn call léegi nii, waaye mënaguma ko jël because
Land owner si lañ téye wala yéen seen staff si?
Suñ staff si lañ téye.
Ok.
Because ñooñu dañ doon deny operation bi wala?
Yeah, dañ deny operation.
Ok, léegi ñu dellusiwaat ci leneen li nga wax, ma jële loolu tuuma la, parce que da nga moo gën a nga leeral ko, mooy boo nee ministre bi dafa jóg xeex, dafa jóg pour xeex seen compagnie bi. Loolu war naa mun a leer yan lan moo tax nga indi loolu, parce que boo waxee affaire yi suuf, nga baal ma, dafa nekk lu délicate, dafa nekk issue bi nga xamante ne ñu bari ñu ngi ci amee jafe-jafe ci réew mi. Te tamit nguur gi ñu ngi ciy jot ay complaint, doomi réew yu bari ñu ngi ciy indi ay jafe-jafe, jënd kër nga dem ba tabax ko comme lu xew, jafe-jafe am ci. Lan nga foog ne tey ministre bi war naa focus ci SNJ property kese, te yeneen property real estate nekk fi yu bëri, gisuñ lu mel noonu wala gisaguñ lu mel noonu, nga foog jàpp ne yéen lañ bugg a xeex pour newal leen doole? Lan moo indi gis-gis boobu ak fan ngeen jaar ak ñoom ba te nga foog ne ministre am na dat target pour mun a newal doole seen compagnie?
Yaa, wax naa ko suma starting sànq, nee naa la Gambien bi moo mel noonu. Soo liggéeyee, soo liggéeyut ñu ne la liggéeyul.
Non, waaye lan moo tax mu war a bàyyi ñëpp?
Soo liggéeyut, sooy liggéey, ñu laa xeex, because laal naa consent boobu. Consent boobu bi ma ko applyé, balaa ma ko jot ci zone 21, dem nañ ba yóbbu ma Central Bank, ma fay suma fill form yi ma war a fay yëpp, fay yëpp, amount bi ñu ma charge ma fay ko. Ñu indi ko land, ñu jël suma consent form boobu di ma tin son ton tin ba right now ni consent form boobu di same suma client bi ni mu nekk di complain, dama ko def individual consent laa ko mujj change. Client bi ñëw, dama am pour dem.
Est-ce que yéen amu leen lawyer pour mu leen advice ci process bi?
Yaa, ñu ngi am lawyer boo xam ne nii si loolu la nekk mooy.
Non, waaw, waaye léegi Amadou, léegi boo ñëwee, a big company like SNJ, ngeen am seen document buy wane ne am ngeen right pour operate as a real estate company. Consent bi nga xam ne moom moo war a jox company bi di guarantee and di security pour ne seen physical planning, képp ku jënd kër dina am lu leer te wóor ci moom, mu xam ne fii kenn du ko laal. Boo ne ñi loolu da nga ci am problème, te loolu bokk na ci li la jox njort bu ñaaw ci ne ministre bi ñu ngi leen doon xeex. Kon lii ndax yéen bett na leen, monsieur Jeng?
Yaa, bett nañu nag, parce que mosuñu foog ne lii dina fa àgg.
Waaye document bi lay jox garantie bi ba tey lii nga mënoon a taxaw fu leer ba physical planning buñ ko defee tey, ëllëg ñoom dinañ taxaw ne ah, ñun tooñ nañ.
At the end am commencé naa di jot suma individual consent bi. Because suma client yu bëri jox naa leen.
Est-ce que process bi noonu la war a
Waaw, process bi, I think ne compagnie bi dafa war a am bosam bu secure ba sa lawyer bi mu téye ko, mu leer ko ne képp ku nekk client ci yéen, consent am dina ko mun a evidential ak consent yi compagnie bi pour moom mu jot serial number am.
Yes, mooy that individual consent di nga am correct serial number bi di same.
Waaye
dafa nekk ne cost bi moo doon nekk benn rek, because soo fayee sa yëpp, dama am pour fayaat consent receipt boobu noonu, dama ko war a am.
Because of yéen seen bos mu ngi delay.
Yes, fekkoon na general bi pour satisfy suma customer yi, that's why ma ñëw nii pour mu gaaw rek, parce que am na customer yu bëri ñaare.
Waaye soo leen satisfy secure wuloo sa boppa tamit.
Non, Consent form jógee wut ci Jógee wut ci compagnie bi, boobu mi ngi jógee ko direct ministre.
ndax du moo jur lu mel ni tey? compagnie. Waaw, mu ngi jóge physical planning.
Waaw.
Ok, am na solo. Léegi xam naa ne nañ ubbi line si tamit, bugg a déggee ci nit ñi naka lañ ko gisee. Ak tamit ci because tamit coow li bari na ci real estate yi.
Waaw, because li
ci dëkk bi nekkul seen bos rek, ñu bari dañooy duut baaraam. Bu yàggul gis nañ bu ci wax, di lim ay tur.
Vice président bi sax.
Exactly, wax na fa. Waaw, wax na nañ fexe, waaye moom sax mu ne moom mu ngi doon wax ne diaspora nañ fexe ñu régler ñooñu. Bon, am na ñu jàpp ne sax jafe-jafe tamit am na ñu koy contribuer te ñu ngi ci réew mi, am ci ay real estate agency. Léegi Ibu, yow ngeen jënd kër bu yàggul, within 5 months, jël seen xaalis commencé tabax, ñu ñëw daanaka, est-ce que daane nañ yëpp wala half lañ daane wala naka la?
Soo xoolee image bi, dara
Waaw, sorry, waa waxal sama.
First belt bi soo jeexalee foundation bi sax, waa ji daf ko lifin, so that means soo waree tabaxaat, da nga war a diggaat foundation ba si lifin bi, concrete bi si suuf, nga soog a ikkati.
Lan moo nekkoon yow sa plot number bi?
Even I cannot tell you the plot number. They don't give me any number.
No, Ibu, all lands are allocated by numbers. Receipt bi dafa wone ne sa plot bi, plot number lii la.
Receipt bi sa plot number ba.
They don't give me any plot number. Soo bëggee mun naa call Ibrahima. They don't give me any number of the plot.
No.
Léegi yow bu yëf yi xefee, naka la ñëwee ci yéen, réaction bi? Nga jékki ñu jaay la kër, nga ko tabax, nga ñëw fekk ñu ne la ñu ngi koo daaneel.
Lan nga foog ne yoon ci leen ngeen jàpp? Ndax process bi da ngeen jàpp ne xëy na am na lu ci laxasu, wala ki leen ko jaay da ngeen foog ne am na nu waxul leen lu fa nu yëf yi demee, wala yéen kan ngeen blame, wala nguur gi ngeen blame yéen tamit comme ñoom ñu ko def?
Blame nañ ku ñu ko jaay, blame nañ ko, because dama foog ne waxul ñu lu fa nekk, because soo gisee certain documents mu ngi last very long. Maa ngi call boy bi, mu ngi maa insist ne ma kii dafa amee lawyer bi xaalis, daf ko war a fay a single 10,000. Loolu la ko war a fay, koo xamante ni.
Te yaa ngi jëndee kër bi ñaata?
400,000 laa ko jëndee.
400,000.
Waaw, koo xam ne jaay na more than 200 plots on that area, 10,000 foog naa pour mu fay ko lawyer bi jël war na nekk problème. Kon de loolu noonu there is a reason behind it.
Ok.
Am na loo xamante ne mu ngi ñuul, ñu ngi ko nëbb.
Monsieur Jeng, lan ngay leeral ci loolu? Because kii moom blame bi teg na leen ko ne moom mu ngi doon am problème pour jot serial number bi, te lawyer bi nga xam ne mooy seen lawyer company bi, lim ko wax mooy ne Ali nanguwul a fay 10,000 bi pour ñoom ñi moom mu mun a dem facilitate ñii ñi jot seen serial number bi.
Non, moom communiqué wut ak lawyer bi. Moom waxut ak lawyer bi loolu. Because Pahari amut ak client benn programme. Direct us la day waxtaanat.
Yéen company staff si.
Yes.
Ok. All right. Ok. Léegi bu yéen ngeen fu nekk nii da nga jàpp ne leen jaay kër gi wax am na lim leen waxul ci lifin bi. Depuis démba.
Foofu balaa ngaa dem, bàyyi ma comment fa tuuti, because yaakaar naa ne as a Gambian, ak itam doomu aadama, waroo xalaat di jaay loo xamante ne yow wér na leen nga nekk doomi réew mi, te àdduna du yàgg ba tey li ngay def noonu du la jaral nga bàyyi sa réew. Fii ñun ñu ron compagnie bi, ñun Gambien ne, te yaakaar naa ne this business waruñu mën a jaral ñuy bàyyi suñu njaboot fii di dem beneen country oo ñuy daw di génn dëkk bi. Soo gisee ñu koy jaay rek, am nañ si right.
Waaye gars yi jàpp nañ ne njuuj njaaj bari na ci de, ci affaire kër yi ak suuf yi.
Yeah, definitely, liggéey business boo gis bëri na. Business boo gis rek am na loolu.
Xam nga dafay metti tamit nit ki dem liggéey xaalisam ñëw jënd kër, you know, dugal ci xaalis nga ñëw am ci jafe-jafe yu mel nii.
hundreds of
Fu mu nekk nii ñii, xam nga xëy na borom kër yi nii démba nelawuñ, because xam na fu ñu ñëw, fu ñu jaar, xëy na loolu tamit dañu jàpp ne léegi yéen ndax depuis boobu ak démb ak léegi dama ko bëggoon moom mu wax lan ngeen leen wax exactly li tegu li ñoom ci luñ mun a jàpp li waral daaneel bi ak li lan moo doon leen seen taxawaay ci loolu. Ndax depuis boobu communication am na diggante client yi ak compagnie bi ci boppam?
Yeah, depuis démb ñu ngi receive many many, many calls.
Non, waaye lan moo doon seen response? Parce que man foofu laa bëgg ñeen.
Yeah, maa ngi ñëw foofu.
Waaw.
Ñu ngi am many calls yoo xamante ne customer yaa ñu call.
Waaw.
Di ñuy laaj lii naka la demee, ñu ne leen ñun ba léegi mënuñu xam because amuñ benn notice bu wane ne ñoom dañ am pour ñëw di fa daane lii.
Waaye est-ce que foofu amul lu fa leerut, Mr Jeng?
Waaw, yëf yi dafa mel ni tuumalante baa ngi am.
Yéen te mun leen am seen document yu leer yu tegu ngeen jaay plots yu moon about 200 kër.
Yaakaar naa ne, sorry, doguma la, but reserve land sax, soo ko laalee, balaa ko government di laal dina la binda as a company.
waaw, Waaw, daf la war a notice. Wax na le waaw.
Yes, but amuñ benn notice, amul benn physical planning ku mu mën a bind na SNJ wax ne ne ñoom dañ am dañ land boobu noonu ñun moomuñ ko, ñoom ñoo ko moom.
Yëpp amu leen tamit benn hint ne lii ñu ngi koo target pour daaneel ko?
Amuñ benn hint, mosuñ ko am.
Déggu leen rumeur bi ba affaire xew démb?
Ba mu xew démb.
Ok, nañ ci ñëwaat, ñu jël suñu first caller bi after ñu dégg moom lan lay wax. Hello, salaamaaleykum, Mr Boy.
Waaleykum salaam, Amadou.
Bi ñu ngi lay nuyu baax di la dalal ci programme. Jërëjëf.
Ñu ngi leen a fay nuyoo bu baax, di leen ziar bu baax itam.
Jërëjëf.
Waaw, di njëkkee seen first point bi ngeen nekkoon ci tourism sector bi. Waaw, foofu laay njëkkee man.
Waaw.
Ci xaalis bi nga xam ne moom lañ jox tourism bi, ndax nan liñ ci war a séentu ñun lan la. Waaye dama am lu ma jàng, Amadou. Bi Adama Barrow first election am bi year 2016 bi.
Waaw.
Bi mu winee election bi, yaakaar naa European Union joxe woon nañ ci xaalis bu nga xam ne multi dollar la woon. Te foog naa ne ba léegi ñun gisuñ ci dara, man wala man boog gisuma lu nga xam ne ni wane nañ ne lii xaalis bi li ñu joxe woon, wala European Union bi lii la joxe woon, wala World Bank lii la joxe woon, xaalis boobu si fii lañ ko dugal, lii la jur. Man gisuma si dara.
Ok.
Ba pare comme agriculture bi ngeen ñëw nii, comme fertilizer bi, engrais bi ngeen, ni ngeen wax nii.
Waaw.
Loolu daanaka fi ñu toll nii, comme ni ko maam waxee. Loolu moo fi nekk, ñun suñu bopp loolu lañ nekk di dund, because of, comme mu ngi laa wax ne la sa maam Matar tool bi mu doon bay. Ba tey yow moom ngay bay. Léegi tool boobu, suuf boobu bay na. Léegi, waaye du ñëpp ñoo am comme fertilizer bi ni ñu ko war a amee, parce que il faut nga am ay nag yu xam ne nii ñoo la war a tosal Pour nga mun a am fertilizer bi. Because of fertilizer bi, ay gétt nag yi, ay 50 nag wala 25 nag nga war a am. Ñu war laa mën a tasal lu war a tolloog li nga war a bay yow sa bopp. Te du ñëpp ñoo am njëgi nag yooyu noonu. Gis nga, the best thing mooy engrais bi, su fekkee ne comme year 2020 bi, Adama Barrow balaa moo def élection bi, dafa waxoon ne engrais bi dafa ñëwee woon 2000 dollars ci government, government moo defoon 1300. Booba mu ngi jublu ci élection. Waaw, léegi mu dem ba win élection ba pare, 2300 bi mu mënoonoo tegal baykat yi pour ñu mënoon am engrais bi 700 dollars. Mu jël 1300 boobu génne ko ne moom léegi fi mu toll moo ko fa defoon, defaatul ko fa. Kon dafa wax ne kon moom li mu bëggoon am na ko, léegi faaleetul gaay yi. Loolu man ci sama jàngat bu ndaw loolu laa gis. Parce que léegi fi ñu toll nii, man su ma la bëggalee dara Amadou, ma ne la Amadou, lii de man maa ko bëgg si yow ba pare, try ba am loolu si yow, jox la 10 dalasi ba am loolu si yow ba pare, ne la lii doon jar 15 dalasi, man jël yokk ko si 15 dalasi boobu, jënd ko ba jël ko si yow ba pare, soog laay tegal price. Kon yow li ma bëgg.
Jërëjëf, xam naa Malick, jërëjëf, xam naa nañ ci ñëwaat suba incha Allah, ñu gën cee taxaw. Xëy na tey am nañ ci ay gan te bëgg nañoo indi leeral tuuti, waaye li nga wax ne lu am solo la, moo taxoon ñu teel koo indi sax ñu waxtaane ko. Waaye suba incha Allah nañ ci gën a wax, parce que engrais boobu li nga wax ne dafa yitteel ñëpp. Waaye dellusiwaat rek ci fu ñu nekkoon, yaa ngi wax ne yéen ba léegi xamagu leen exact li ko waral. Léegi ñi nga xamante ne seen kër yi daaneel nañ ko, yéen fu mu nekk nii fan ngeen téye ci seen diggante ak compagnie bi? Ndax lan ngeen bugg a exactly dégg ci ñoom te li ngeen déggagul, wala ñoom lu ñu leen waxagum doy na leen en tant que ñi nga xamante ne mooy ñàkk ngeen seen kër yi as at now?
Ñoom waxaguñu dara loo xam ne make na sense. Dara lañ ñu waxut, because man Ali laa fa taseet, mu ne ñu xaw ma nañ nataal suñ kër yi. Waaw. Ñu binda, ñu summon, te ñun xamuñ kan kan la ñoo summon. We don't know kan moo ñëw def loolu. So bala ngaa summon nit, da ngaa xam kan kan ngay summon.
Mu ne yéen ngeen binda summon.
Waaw, mu ne ñun ñu binda leeta, so ñu lifin naka.
Waaw, definal sa téléphone, def ko silent, waaw.
Mu ne ñu nataal suñ kër yi, ñu binda, ñu yóbbu ko ci paaxaar yi, ñu summon. Mooy lawyer bu def taxawoon fa.
Waaw, waaye Mr Jeng mu ngi la wax ne yéen, you people have nothing to do with that lawyer, Mr Jeng. Léegi su demee ba Ali as the CEO mu waxaat ñii nañ
nataal ma sorry, doguma la. Bi mu ko wax ne ko ngeen nitaal seen kër yi. Pour ñu nitaal customer bu nekkal li nga xamante ni lañ la yaaxal. Nga nitaal ko, ñu jël evidence yooyu ak sa documents yi nga amoon. Right now ñu ngi print benn document boo xamante ni any customer boo xamante ni li nga spend si sa fence ak li nga jëndee sa kër bi yëpp, dañ am pour include ko, boole ko ci ñun compagnie bi, summon bi ñu summon Government.
government. Ok, léegi yaa doon wax fii dara mooy.
Nga baal ma balaa Mr Jeng di continuer, because kii bëgg naa xam ñoom exactly fu mu nekk nii lan lañ bugga, because déggagu leen dara lu leer. Lan ngeen demand, lan ngeen bugga exactly fu as at now? Ak sa mag bi nga nekk fale bi mu ne ñu ngi daanal kër bi, moom lan la la wax, lan mooy réaction am bi nga xamante ne moom moo ci dugal xaalisam?
Waaw, liñ bugga mooy ñu wax ñu lu leer, because ñun suñ xaalis bi du mun a demee noonu, because we work this for donkey years, because suma brother dafa embark on this backway journey. Man xam naa nag yow naka la métti. I know it. So bala ma ko doon wax mbir mi, jël na ma tough time ba bala ma ko koy wax, because dem naa ba àgga suma kër, tëdda naa ba soona. Suma wife moo ma force pour ma wax ko ko. It was really difficult on me.
So da ngeen ci am disappointment, right?
Waaw, disappointment bu mag laa si am, really. Waaw.
Ok, all right. Léegi na ñëw ñu dem jël si next call, then Mr Jeng mu ñëw mu leeral fa ak laajte bu maam am. Hello, salaamaaleykum.
Hello, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Amadou, maa ngi leen a nuyu, maa ngi leen a siyaar.
Jërëjëf Mr Diallo, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ok, di rafetlu programme bi bu baax a baax.
Thank you, jërëjëf.
Li may wax rek mooy comme ça foo leen stade si suba.
Waaw.
Mooy wàllu mbay mi right now de, fu mu toll nii ñu si tool yi. Suna yi pare na. Ñu ngi si gerte yi. Waaye nag moom, bu fekkee wax naa la dëgg daal, jaaxle nañ trop, tiit nañ trop, ndax sànq sa waay si suba gi mu ngi koo wax si affaire fumier bi, seetaan nañ ko, waaye fumier bi right now nii duhut ñëpp ñoo ko mën a am, duhut itam ñëpp la daj. Te fumier bi tey fu mu toll nii boo ko seetee, baykat bi lu mu prévoiroon pour bay ko, amalut ko fumier bi. Boo seetee fu mu toll nii tey, bu fekkee ne tey li nga suqee si sa uddu fas wala sa uddu nag yi, tey fu mu toll nii nga kii ko si sa tool, loolu duhut waar bu yaatu sax, loolu lu nekkul lu tuuti la ci baykat bi, lu mooy bay ci toolam fu mu toll nii.
Liñ jiwoon pour doon ci yaakaar engrais, fu mu toll nii yëpp boo ko seetee genn wàll gi tey yëpp fu mu toll nii dem na kii. Te fu mu toll nii kii wax na ko si suba, boo bayee fu mu toll nii suuf bi toll na foo xamante ne nga bay ko. Ak loo ko bay lu mu set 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 te amut engrais, daf laa leer na doo fa jëlee dara.
Yeah, definitely.
Waaw, leer na la moom lu amul benn baykat boo xamante ni moom loolu ump na la, leer nañu ñun ñëpp kenn ku si nekk. Because gis nga gàncax gi nu mel. Leer na la ne lii boo fa engrais demul itam daanaka coono kese moo faa jëlee.
Jërëjëf.
Léegi nawet bi wàcc.
Ok, dafa mel ni dog na. Waaye Mr Jallow, jërëjëf yow tamit. Baykat yi seen yitte bi ngeen am ci ñàkk engrais bi, ñun tamit daf ñu yitteel lool. Te incha Allah bu ci Yàlla àndee, kon ni ma ko waxee ak Mr ki nga xamante ne moom mooy Boy, incha Allah Malick, suba nañ ci gën a ñëw, gën cee xuus bu ci Yàlla àndee, ñu waxtaanee ko, ngeen gën a xool joxe seen explanation ak situation bi. Waaw, dafa am loo bëggoon Mr Jeng mu leeral ko, ak dégg nga li mu wax, dafa mel ni ñii dañ am disappointment ci li ngeen ci yëf yi nu mu demee, amoon yaakaar ci yéen, yëf yi demee ni. Dafa mel ni déggaguñ ba léegi ñoom assurance li nga xamante ne mun nañ cee jàpp ci lu waral lu xew ci situation bi, because yéen tamit dafa mel ni xamagu leen naka la, te loolu ak nit ku invest am, te moom wax nga gis nga fu magam jaar ba am kër gi, te loolu ñu ñëw ñu daaneel everything. Ci lan moo waral doon, lan mooy taxawaay compagnie bi at this time pour asoo li nga xamante ne mooy victimes yi ñu ñàkk seen kër yi?
Yeah, ñoom customer yi, li ñu leen mën a xamal ak li ñu leen di leeralal mooy bu si kenn xalaat ne yow di nga ñàkkal li nga def si sa place bi wala li nga jëndee sa place bi. Ñun ci réew mi lañ dëkk, fi leen juddoo, fi leen yaroo, demuñ fenn, lépp luñ am fii lañ ko amee ba taxawal this company. Te matuwaay yi ñu war a def ba customer yi jotaat seen land, incha Allah dinañ ko def te dina am soobee Yàlla.
Dafa am loo wax ci starting bi, mooy ne operation bi dafa am ku ko lead.
Yes.
Te ku lead operation bi tuumal nga tamit Ministry of
Musa Badji, ki toppa ci ministre bi.
Moom moo lead operation bi.
Aliou Badji moo ko lead. But this Musa Badji moo use Aliou Badji.
Ok, léegi ñu dem Coastal Road jëm.
Su ma gisee daal foofu, local government lifin bi mooy su ma fekkee ne pour mu leer. Ñoom seen bopp family lifin lañ dugal seen biir office boobu daal.
Ok, léegi nañ jël caller bi ñu ñëw nga leeral.
Ñëwaat foofu dafa war a leer. Hello, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi leen di siyaare yi ñëpp, di leen balu àq bu baax, di am kontaan bu baax ci seen programme bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di nuyu waaye télé bi ak ñi ko seetaan ñëpp.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay bu baax.
Di bëgg contribution bu ndaw ci émission bi. Bi ci njëkk mooy wàllu engrais bi ñuy wax.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, engrais bi seer na trop ci baykat yi.
Ok.
Lool sax, lool sax. Ndax man mi di wax ak yow, lu mu tuuti jënd naa 27 bag pour bag this year. Te saako engrais nga ñu ne ko 2000 dalasi. Ah, loolu is too much, is too much.
Ok.
Wax dëgg Yàlla, xam naa nguur gi daal war nañu xoolaat naka la ñuy dimbalee baykat yi.
Waaw.
Te baykat yi am nañ daanaka bu métti ci engrais bi sax. Ndax ñëpp dañ foogoon ne 15 15 la, parce que 15 bi, 15 bi moo gën ci engrais yëpp. Waaye ñuy gën seen xaalis yëpp 6 20 10 lañ am.
Waaw.
Mooy 6 20 10. Te 6 20 10 boobu pour groundnut rek la. Nekkul pour dugub, nekkul pour mboq. Parce que engrais bi ñu jaay yëpp ci àll bi ren 6 20 10 la, te boobu pour gerte la.
Ok.
Te ren kenn mëntu engrais gerte, parce que balaa ngay engrais gerte nga engrais dugub ak mboq pour loo dundee. Dëgg-dëgg baadoolo yi daal sonn nañ trop te nguur gi dem féel.
Jërëjëf.
Dem féel, mënuñu andi benn loo xam ne moom la ñu mën a wax ne moo tax ñu ne engrais bi nangam lañ koo jaayee.
Waaw, baax na. Léegi ëllëg incha Allah, Mr Ndiaye, nañ ci dellusiwaat ñu gën koo yaatal ci wàllu engrais bi. Ko gis nañ am ngeen ci yitte bu baax, nañ ci ñëwaat incha Allah. Jërëjëf, ñu ngi ko gërëm, mu ngi ñoo wooyee foofu ci Coastal Road. Dafa mel ni maam gars yi yëfi engrais yi baykat yi moom def.
It's a concern. Kii lim la wax ni is about 54,000 dalasi.
Am ay gan ci
Baykat bu koy génnee di ko dugal ci tool.
Waaw, so Exactly.
waaw. 2000.
Waaw, so def.
You look at that. Loolu is about 60 something thousand.
Ni ñoo yëngatoo si land si noonu la ñoo bayee.
Noonu ngeen di béyee. Ok, léegi yaa ngi woon fu am solo. Nga ne opération bi ki ko lead ci ministry bi la jógee. Te tuumal nga ministry bi ne amu leen ci mbetteel ne lii ministry bi loxoom génnu ci. Tey te yéen ak ministry bi yéen ay liggéey hand in glove. Monsieur Jeng, bu fekkee dem ngeen bay am njort bu ñaaw ci ministry bi, seen customer si tey ñoom ñi nekk victime, ndax kon ñoom dinañ am yaakaar ne saafara dina am? Because yéen ci ministry bi ngeen mën a delluwaat.
Saafara dina am, ndax dafa am lu lalu si suuf. Ñu ngi def suñ investigate te ñu ngi am any information yoo xamante ne ñu pareeguñ. Kon incha Allah suñ paree dinaa fi dellusiwaat leeral la leen loolu tam.
Te yéen li lalu ci suuf am ngeen yéen lu leer te wóor ci ne ak fu mbaxana munta mujjee, yéen ci dëgg ngeen nekk.
Si dëgg lañ nekk te dinañ jotaat suñu land, incha Allah rabbi.
Di ngeen jotaat seen land si.
Incha Allah.
Ok, léegi ñu ñëw ci leneen, mooy yaa ngi koy wax léegi ne customer bu mel nii tey Ibu mu ngi wane ne moom lim déggee ci CEO bi dalu xelam, waaye yow indi nga ci leeral. Wax na fii tamit lu nga xam ne man as customer su ma dégloo li mu wax, I am not convinced ne jënd na land, xamul sax nomba li nga xam ne moom moo nekk plot bi. Customer yu mel noonu tam pour yéen ngeen deal ak ñoom, ndax dina yomba tey? Because moom mu ngi lay wax ne xamul plot number bi.
Yeah, déggu la mu ne moom mun nay call nit. Mun naa ne mu send ko, but amul benn kenn koy def ak business. Contract ngay def ak moom. That contract da nga include amount bi mu fay si xaalis bi. Plot number am dafa war a nekk si contract bi. Receipt bi dañ fay binda, ñu ngi fa binda plot of land. Where ñu ne Old Yundum. Waaw. Plot number ñu binda. Yooyu yëpp mu ngi ci receipt bi.
Ibu, customer bu mel ni yow tey boo umpalee lu mel nii tey nga génn taxaw ne ok, li ngeen déggee ci, ok, ñu jëli keneen, waaw.
Next caller. Hello, asalaamaaleykum, Mr Jallow. Allo? Hello? Hello? Waaw, dafa mel ni déggante bi baaxagul. Waaw, mun naa continuer rek ba ci kanam, su ñëwaatee ñu jëlaat ko, waaw.
Ok, Ibu, tey customer bu mel ni yow nekk nga victime démb, yow yaa nekk ku nga xam ne bu fekkee moomuloo land bi sax, yaay guarantee sa brother pour jënd land bi, yaa ngi umpale sa plot number bi, yaa ngi wane ne pour nga jotoon li nga xam ne mooy serial number bi nekk na problème ba nga communicate ak lawyer bi, te operation manager mu ngi lay wan ne amul benn customer bu war a deal ak lawyer. Ki nga doon deal ak moo am lu mu la nëbb ci yëf yi, ba tey yow nga umpale sa plot number, serial number bi pour nga jotoon ko, mu demal la ba gëmloo la ne yow da nga war a waxal lawyer bi.
Waaw, man waxuma ak lawyer bi, moom moo doon wax ak lawyer bi. Ibrahima Savali la boy bi tudda, foog naa moom xam na ko. I think xam na ko.
Ibrahima is a agent wala staff la seen company bi?
Non, xam naa ne agent la moo nekk, waaye nekkul staff si.
Because moom dem na ba wax ma ne am moom mu ngi am company boppam that area, mu ngi fa am, mu ngi jox nañ foofu noonu about 15 land, moom demarcate na ko.
Ci
si estate bi foofu, si estate bi foofu noonu. Waaw, mu ne jox nañ ko about 15 plot, under am la nekk, moom demarcate na ko.
Ok.
Yes.
Moom ci bu mu la doon jaay.
Waaw, fu ma jaay si kanam nii, si boori yoon bi.
Waaw.
Waaw, mu ne jox nañ ko 15 land yoo xam ne moom demarcate na ko. Moom moo ko responsible.
All right, léegi ñu jël keneen, mu ngi ñu ko from Serekunda. Dina su ko defee ñu Aliou Ba. Mr Ba, hello, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu baax, di la dalal ci programme bi.
Waaw, na nga def? Maa ngi laa gërëm bu baax a baax, na nga def?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Maa ngi déglu issue affaire yi estate bi.
Exactly, waaw.
Waaw, ñoom fu ban estate fu mu nekk nii?
Dégguñ la, nga ne?
Hello.
Hello, na nga def?
Yes, ñu nga loo doon wax nga ne?
Ma ne estate bi fan la nii, buñ dalee fan la nii, fan la?
Estate bi.
Waaw, fu, waaw, mu ne
Monsieur Dieng tontu ko ci loolu, waaw, mu ne estate bi fan?
Estate bi mi ngi nekk Old Yundum, opposite Yaram Bamba, si gannaaw Jah Oil bi, bi mu nekk di samp.
Waaw, waaye gis nga nag estate yi moom li nekkul nit di yor di jaay nii de. Gis nga government bi ñoo nekk di may estate yi lu ñoo def ba ñu ngi jaay nii, yoo xam ne ku jaay loolu orale moomuñ ko. Soo gisee government bi ñëw taxaw di daaneel lii yëpp, dañu am right moo tax ñëw di ko daaneel. So dafa daw yaram toog ñun Gambie ñu ne ñu ngi toog di nelaw, ñu ngi seetaan lii mu ngi nekk di am, lii mu ngi am fii. Estate yi yu government joxe land bi, ñu issue land bi, joxe kër yi. Óor na leen government suñu amul doole, duñu mën a ñëw daaneel bulldozer, duñu mën a daaneel kër yi. Kër yi ñu daaneel bi dafa bëri.
Ok.
So yéen estate yi, government ñu dimbale ci estate yi, ñu ban estate yi yëpp. Ñu estate yi fi nekk jaawam xorom. Fii nekk fi télé bi ñëw dañoo, incha Allah naa ñëwaat pour neexal ci leen, du ñëwaat dara. Dafa ñii ñu am victime si yëpp dañoo los seen xaalis, yëpp ñàkk na seen xaalis.
Yeah.
Lii dafa métti, lii dafa métti, wala lii dafa bëri.
Yeah, definitely. Jërëjëf.
Ah, lii est soo gisee government daaneel ko, government bo lii waruñu ko daaneel sax, dañu war a check balaa ñu daaneel xaalis bu bëri bi yëpp. Soo gisee ñu daaneel lii yëpp, dañu am lu xelaaya mu ñu daaneel ko. So est-ce que bu jaay kër yi yëpp dañoo ñàkk, dañoo ñàkk. Ñuy taxaw di wax si télé bi, incha Allah, nañ dellu daal, du mun a amaat fi dara.
Ok, all right, jërëjëf, jërëjëf Mr Ba. Léegi Mr Dieng, waaw, kola naka sax sa customer si nañu baalal parce que waaw, du mun a la ko léegi na fexe moom mu jaar.
waaw,
Moom tamit mi ngi as a advisor at State House.
Ok.
Te moom mu ngi fa am land, this Keba Madi Bojang.
Waaw, ok, moom mun naa am, su fekkee mun naa jaar, su fekkee mu ngi
23 23, waaw, da nga koy wax number bi rek, 2323 la, bu dee mu ngi topp programme bi. Moom tam mu jaar foofu mu woote. Ok, léegi Mr Jeng, lii Ibu wax léegi foofu bëgg naa nga leeral fa. Moom mu ne nekkul direct yow mi nga xam ne yaa nekk operation manager bi wala yéen ñi nga xam ne yéen a nekk SNJ, waaye somebody outside ku nekk agent ku nga xam ne tam mu ngi ci système bi moo ko jaay place bi, gëmloo ko ne moom tam am na fa sax li nga xam ne moom moo nekk wàlla. Ndax ñooñu tamit tey bokkuñ ci ñu nga xam ne tey yéen mun na leen a dugal ci problème bi, ñii ñàkk a gëm ne yéen mun ngeen a saafara lii?
Waaw, ma yokk ci, kii rek.
dagguma loolu, bàyyi ma ma tontu
Waaw, dama bëgg nga wax ñu seen naka ngeen di opérater tamit, liggéey bi naka lay demee.
Yaa, foofu laa nekk di ñëw, parce que Ibu, su fekkee ne kii dafa ñëw ne ko man dama am fii 5 or 10 ko, yeah, 15 ko plot yoo xamante ni dama koy jaay te compagnie bi ñoo ma ko jox ma koy jaay, yaakaar naa ne that man war na ko mën a am one contract bu mu def between compagnie bi ba mën a am 15 plot access pour jaay ko ko moom.
15 plot.
So dama xamul ndax that man war na ko any document bu xamante ni moo koy wane ne moom def na deal ak compagnie bi buy wane ne moom am na that plot.
Ok, ndax yéen am ngeen ñi ngeen di jox ay suuf mu nekk seen agents, ndax loolu am na ci compagnie bi?
Amuñ loolu ñun.
Ndax yéen compagnie bi dafa deal directly ak customers yi? Loolu tamit war naa leer. Parce que nag ñu bari, kon ni ma wax, ñu bari dañ jàpp ne am na lu laxasu ci affaire suuf bi, surtout real estate yi ak ñuy jënd kër.
Yaa, xaw ma yeneen real estate yi de, but ñun directly lañ nekk di def.
No, waaye he moom, he is a victim and he is a customer of
Yes, moom according to lim ci lim wax, du ma ko mën a weddi because agent bi tey sometimes dañ, man suma bopp dama de am nit outside, mu ne ma send ma seen flyers yi ma maketal leen. Waaye su ko amee dina ñëw ak moom direct si compagnie bi.
Waaw.
Mu fay compagnie bi, defal ko receipt, sorry, defal ko contract, defal ko receipt, mu fay xaalisam si compagnie.
Process bi noonu la war a demee. Ibu, leeralal loolu.
Waaw, kii lu ma ko bëgg a leeral mooy kooku dafa bokk si compagnie bi, that Ibrahima boobu si compagnie, because of bu ma jëndee plot bi ba mooy gas foundation, that this Ali Sadj dafa ñëw mu ne daf maa move. Kooku dafa call Adama, direct la ko callee. Ma wax ak Adama si ëllëg si suba ñu tan ñëw meet fa man ak Adama ak that boy. That ba Adama dafa amoon ak Ali Manjang, that Ali problème because of that plot, because Ali dafa woon ne daf maa move si plot boobu noonu. Kooku mu ne non.
Ali Sadj, company owner bi mooy CEO bi wala?
Waaw. Waaw.
Ok, nga baal mu jël monsieur Thiam, mu ngi ko from Thiamène, Adama Thiam. Hello, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Adama, ñu ngi lay nuyu baax, di la welcome ci programme bi.
Jërë ngeen jëf.
Ok.
Programme bi am na solo.
Jërëjëf.
Ibrahima suma jëkkër la, rakk suma jëkkër la.
Oh, ok, ok.
So ñun ñëpp dañu am lu ñu metti trop regarding the issue.
Ok.
Whatever the case may be rek, nañ try by all means ñu wax ñu loo xamante ne dina make sense. Because
Mooy sa soxna?
Waaw, mu ne, waaw, mu ne mu rakki jabaram la, something like that. Su ko defee moom tamit mu ngi doon wax si naqar bu ñu am ci yëf yi demee. Waaw, kon de ma wax ñu bari dañ dee jàpp ne loolu dafa am ba pare. Old Yundum bi ngeen nekk, ndax foofu ngeen headquarters bi depuis kañ bi ngeen dooree ba léegi foofu la for the past 5 years, wala nag yàggul bu ngeen move ci Old Yundum fi ngeen nekk seen place bi?
Non, foofu land lañ fa am, but office bi mu ngi Sukuta traffic light.
Ok, foofu.
Yeah. Land bi lañ fa am di ko demarcate di ko jaay.
Waaw.
But suñu office baa ngi Sukuta traffic light.
Sukuta Traffic light, ok.
Ok, waaye place bi nii, problème bi Old Yundum fii la.
Old Yundum la nekk,
foofu la am.
Ok. Waay, kii dafa nekk di wax issue, Mr Jeng, te I think it need to be clarified.
Yes.
Because moom li mu wax léegi, Amadou, loolu is
ba pare bëgg naa moom, yow xaalis bi ci compagnie bi ngeen dem Wala nga jox, da nga ko jox Adama mu, sorry.
nga dem fay ko direct.
Adama laa ko fay mu jox.
Waxal si mic
binda benn receipt. Receipt la binda, mu sign, ma sign. 50,000 laa ko joxoon, mu receipt, binda receipt, mu sign, ma sign.
Te demuloo ci office bi?
Daw ma si office bi.
Ah, Ibu, yow tamit nag, yow li ngay wax ni dalu xel de.
Pour wax la dëgg, li ngay wax nii Waaw, continue.
bàyyi mu explain rek.
Mu jox ma receipt. Ma dem paper yi bu mu pare.
Bàyyi ma dimbale kii si li mu nekk di wax noonu foofu noonu. But that Adama mi moo tuddoon muy Adama Manjang, this Mama Manjang Kunda family.
Léegi xam nga ko léegi.
The head of the Kabilo.
Xam nga xaalis bu ma wax ni.
Yes, xam naa.
Ok.
The head of the Kabilo muy Adama Manjang mu nekk di wax nii ne moom la teseet mu jox ko xaalis bi. Am na time ñu ngi ko doon jox xaalis ñun. Moom mu amoon mu jëlo mu laajoon ñu benn portion foofu si land bi nga xam ne nii la ñuy jaay, ñu jox ko ko. Maa ngi xam léegi bi moo nekk.
Affaire mu yaa ngi fàttaliku léegi, ok.
Yaa mu jox ko Adama. Adama ñëw si ñun because Adama amut suñu receipt bi, su ko amee si ñun la ko amee. Adama ñëw si ñun si accountant mu defal ko receipt. Mu dem jox ko kii, kii jox ko ko.
Ok, kon xaalis bi yegg na ci compagnie bi léegi.
Yëg naa si compagnie bi place xaalis bi ki mu ko jox lew na ko, waaye moom na gëm ne place bi mu dugal xaalisam lew na ko te du ko ñàkk.
Ok.
Ok, léegi kon Adama, yéen a ko joxoon place pour mu koy jaay ay nit ci biti.
Waaw, ñu dem Basori.
Moo tax kii xamutoon office bi.
Xamutoon.
Ñu dem Basori. Hello, salaamaaleykum. Allo. Lamin Diallo mu ngi ci line. Hello, salaamaaleykum. Yes, hello, Mr. Jaama rek, Mr Diallo, ñu ngi lay nuyu.
Yes, ma ne maa ngi.
Yes.
Yes, waaye solo la. Waaye fanaa real estate.
Waaw.
Dañu leen war a nekk developers pour xam ne at least mënuñ advance mun koo mun a ba pare, waaye su agency nit ñi jënd ay kat.
Waaw, dafa mel ni déggante bi taxaw ko leer. Waaw, exactly. Léegi yaa ngi asoo na maam mu ngi ñëw, yaa ngi asoo ñii ne fu mu dugal xaalisam, parce que mu ngi doon di jéem a expliquer process bi, te maam mu ngi doon wax ne yëf yi dalul xel, waaye foog nga yow nangul nga ko li mu wax, process bi jaar na yoon. Léegi yaa ngi asoo, waaye assurance bi fan ngeen ko teg? Parce que yéen lu daanal kër yi ngeen xamagu leen ko, te lii mun naa jël ay process bu yàgga because affaire suuf la.
Du yàgga.
Non, but
dina yàgga lu nekk, waaye ba mu des biir, parce que gis nga tappale, booy tappale doo yëg ne yaa ngi tappale.
Non, est-ce que xam nga ne ñan ngeen di dealal? Yéen a ngi dealal ak nguur.
Waaw.
Waaw, léegi waaw, loolu est-ce que loolu yéen li nga jàpp ne loolu la yëf yi di demee mun naa ëpp, mun naa nekk lu tricky mooy mun naa
Ak lan moo Lan moo ciy tappale?
Soo tooñee doo ñeme. Loo bëri bëri doole, soo tooñee doo ñeme.
Waaye ku sañ indi li nga xam ne moom moo nekk demarcation moto bi, muy Bulldozer bi ñëw yàq këri jàmbur yëpp, Mr Jeng.
bulldozer.
Yeah, but liñ daane nekkutoon loolu moo doon seen target, so why not ñu stop?
Lan moo nekkoon seen target ñoom?
Ñoom the whole area bi nga xamante ni laal nañ ko.
Baal ma, Adama dafa dellusiwaat ci line bi. Yes, hello Adama. Allo.
Hello. Hello.
Waaw, hello.
Ok, comme li ma doon wax.
Waaw.
Brother bi dafa sonn si xaalisam balaa mu koo am. So ñi nga xamante ne dañu amee ay plot of land di ko jaay. Nañ make sure ne buñ jaay land bi two people. Suñ ko jaayee ñaari nit, there must be a problem. The last person kuy ñëw, make it clear to the person, find another area foo xamante ne kenn moomu ko, nga soog ko koo jaay balaa mu invest xaalisam. At the end of the day, lii di ko si fekk. This is very painful. Imagine $400,000 nga dugal ko si land. Bokkut ak li nga jënd ay ciment, ay tabax ba kër bi jóg. Nga toog benn bés rek ñu ñëw daane ko. Definitely that is not fair. Let us do.
Yeah, mu ngi wax ci naqar bu mu ama, parce que affaire yi moom neexul.
Bëgg a ñëw, yow wax nga ne ma Manjang family ñoo leen jaay land bi. Biñ leen ko jaayee ba pare, SNJ as a company, understand nga, ngeen jëlaat ci ñi leen ko jaay, ngeen jox ci nit comme kii ni mu ko waxee, 15 xaw ma ñaata plots. Moom
Non, ko 15 plot de. According to xëy na moom li ko kooku wax. Ki moo wax sax ak Adama is different. Moom déggoo la si biir waxam mu ne that man ki mu tudda turam. Bi mu ooyee Ali mu ñëw si office, sorry, ñu ñëw tesee foofu.
Waaw.
Si la kooku call Adama. Moom dat dee la soog a wax ak Adama téléphone.
From there si la Ali Adama ñëw si àll bi.
Ali ñëw ci àll bi.
Adama Manjang ki moo nekk di wax ni.
Waaw, mu ñëw ci àll bi ak Ali. Ñu taxaw bëggoon a change moom place am.
Yes.
Adama ne non, loolu du am. Adama ak Ali ñi am ci issue. Kon foofu laa waxee, ma ne léegi moom mu mel ni commencé.
Adama ak Ali mënuñu am issue because ñaari nit suñ seqee business boo xamante ni is ay millions. Yaakaar naa du ngeen nangu issue di am seen.
Monsieur Thiam, leeralal loolu comme moom lii moom, because mu ngi wax ki nga doon wax noonu, because dañ bëgg a issue bi mu leer tam pour ñuy seetaan ak li nga xam ne tey yow wax nga ko, ñin am na lu ñu ci lënt, moom am na lu mu ci nangu ci ne xëj na lii nii la dem.
Waaw, nga baal moom balaa moo jël nga ñëw foofu, ñu jël suñu last caller bi rek, dana time bi jeex na. Hello, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi, na ngeen def?
Waaw, jaama rek, alhamdulilah.
Maa ngi seetaan seen programme bi, am solo lool.
Jërëjëf, Mr Lo.
Waaw, yéen seen programme bi, waaye gars yi ñi ci seen bi ñu jaay, loolu ci camp bi la bokk de. Yaa ngi seetaan seen vidéo bi ñu ngi koy génne, yaa ngi gis li ci di camp.
Ci camp bi la bokk.
Camp bi.
Ok.
Loolu boo gisee yaa ngi xam loolu ci camp bi, loolu under government moo ko moom. Loolu ci jamono Yaya Jammeh sax gars yi am na ñu ko njëkkoon a laal, waaye gars yi dañ leen aaye woon. Xanaa gisuloo camp bi noonu bi ñuy wanee vidéo yi?
Waaw.
Yaa ngi seen tabaxu camp bi, te loolu dafa sës ci camp bi, te camp bi lépp loo xam ne dafa sës under camp bi, gars yi dañuy nangu ñu laal ko.
Waaw, camp baa ngi nale. Mooy camp baa ngi feeñ nale, mooy building bu weex bi.
Ok.
Foofu mooy
Waaw, camp bi la, dafa sës camp bi, dafa sës camp bi.
Ok, fon.
Loolu moo tax gars yi ñu daane loolu.
Ñu daane.
Loolu du yomb de, du yomb de pour ñu win, du yomb.
Ok, jërëjëf.
Parce que mi ngi jàkkaarloo ak Yaram Mbaam ci ja awel bi es boobu gars yi di liggéey fële.
Yeah, ok.
Képp ku dëkkee boor yooyu, boo xamee camp bi rek nga xam ne dafa sës ci camp bi lool. Te lépp lu sës camp bi, government du nangu ñu koy tabax parce que anytime guerre mën naa am wala gars yi war a génn.
Ok.
Ñu sës foofu, problème mën naa am.
Jërëjëf.
Gisuloo li ñuy wax yëpp ñuy gis nañ ko, dafa sës camp bi.
Ok, ok. All right. Thank you.
Loolu laa am lu ma ci doon.
Jërëjëf, Mr Lowe. Xam naa ne foofu la ñoo tëjee, waaye nga leeral fu maam wax boole ci yéen, because kii mu ne du yàgg, waaye lii ku xam affaire yi suuf, process bi mun naa jël ay at. Xanaa yéen mun ngeen xaar comme ñoom dig nañ leen ne da ngeen ko jotaat, ndax mun ngeen continuer di xaar ngeen déglu leen ñoom ñu dem ci legal process fekkee ne dina am, wala da ngeen bugg a gaay liggante problème bi nu mu gën a gaawee, fexe yéen ngeen su fekkee du foofu sax ngeen am feneen ak li ngeen ci dugal, bugg a tabax seen kër pour dëkk fa. Lan ngay wax ci loolu ak leeral bu mu wax nga def nga te boole loolu rek ci daanaka 1 minute because time bi jeex na.
Waaw, lu may leeral si loolu diggante Ali ak Adama. Loolu suma kanam la xappu ne ñoom ñaar bu ñu doon wax call suma kanam la xappu ne.
Ok.
So that beef, loolu suma kanam, kenn du ma nettali. So loolu dama si am lu ma leer nañ, xaw ma si kanam gaa yi jubóowaat, loolu moom lu ma leer la suma kanam la. Waaw, mbiri land yi nag moom, ñun we need our land and
Waaye ki la jaay moom loolu la mu ne ki la jaay moom Adama moo ko jox.
Waaw.
Kooku jaay la yow.
Waaw.
Ok.
Waaw, ñun mbiri land yi nag moom, we need our land and our money. So ñun mënuñoo xaar Yàlla di xaar doomi Adama. Ñun Yàlla rek lañ mun a xaar. So because this land issue dafa mun a yàgg, because am naa si benn bu yàggut, am na ku ñu njëkkoon a jaay Mariama Kunda, dama dem ak moom court. One year la am bala maa fay xaalis bi, 350,000 laa ko fayoon.
So this is the second time ngeen Problème bu mel nii.
This is the second time maa ngi am issue. Maa ngi am issue, this land issue, yes.
Waaye not the same company.
Not the same Company.
keneen la woon.
Man ki ma ko jaayoon kooku physical planning la dee liggéey, Baba la tudda, Baba Cham. Waa Chamen la, Baba ñu ngi koy Baba Daali, physical planning la dee liggéey.
Ba pare land bi am problème.
Land bi am problème, mu dem jaay ko ñaari nit. Mu jaay ma ko man ak keneen.
Because sa sister bi mu ngi wax loolu ci biir call.
Bii tamit ngeen ñëw amaat beneen So mënu leen xaar, so how soon ngeen bugg a gaay régler soto bi?
Bii tam ñu am beneen lifin.
Ndax because xëj na tamit kenn xamul, because misa kii mu asoo na leen ne da ngeen jotaat seen, ndax still am ngeen yaakaar ci compagnie bi mun nañ leen jox feneen sax ngeen jël ko wala joxaat leen seen suuf bi?
Waaw, mun naa nekk fii moom, lu nekk mun naa possible. Des na ci ñoom seen liggéey ak seen documents yu gars yi am. Des na ci ñoom, mënuma wax ne dinañ ko am or not, but man lu ma mun a wax ak ñoom, nañ teg loo xamante ni yow lu leer la ñun suñ loxo. Because waaw, lu leer suñ loxo, because xaalis bi dafa métti, back way journey bi dafa métti, man xam naa si dara because mu ñam naa ko.
reasonable pour
So nit ku jógee fii back way mu dem, nga lekk xaalisam, my friend, soo ko lekkee mayut la ko rek, su la jigee rek nga xam ne Yàlla mu ngi xoolaat.
Ok, léegi Mr Jeng, last caller bi fi mu waxee. Because ñu bëri itam ñu ngi koy wax, finally mooy ne nit ñi xel ñaar bi ñu am mooy foofu reserve land i Kambi la. Because dafa jegewante ak Kambi. Loolu itam tey boo ko doon leeral seen customers yi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci am xel ñaar, lan moo nekkoon yow sa communication ci leeral loolu? Te wax nga yëfi physical planning, lan mooy seen next step Pour yëf yi ngeen indi ci lu leer ci table bi ba seen customers yi am ci lu leen leer, askan wi tamit ñi am xel ñaar ci ne SNJ ñoo nekkul ci lu leer, because right now ñëpp yéen lañ mën a joxoñ baaraam tuuma, because yéen nekk seen customers yi la.
Waaw, camp bi fi mu em dafa am boundary ak ñun, te physical plan yi ñoo ñëw génne suñ boundary.
How estimation bi yéen a camp bi ñaata la, lan moo nekk space bi?
Anyway, bàyyi ma ko xel, but am na yoon bu jaar suñu diggante ak ñoom, about 11, 12 meters bu jaar suñu diggante ak reserve bi. Waaw, ba pare li ñu nekk di wax ne the whole entire land bi si reserve land la, ñoo ñëpp ñu ngi téye ne loolu moo nekk di dox. Te land boobu noonu, yaakaar naa li ko dalee si Indian yi fi ñu nekk di sampa ba ñëw ba si ñun, loolu yëpp time yi former président bi dañ waxoon ne loolu yëpp si camp bi la bokk. Te loolu am na ñu ko moomoon, because fi Indian yi nekk, ku ñëw wax Souleymane Gueye moo ko moomoon. Bi nguur gi ñëwee dañ ko ko delloo, moom mu jaayaat ko. Ñun fi ñu nekk, first portion bi njëkk a am, ñu ngi ko jëlee si Abel Thomas, moo ñu ko jaay, mooy fi kasu yu bëri yi nekkoon.
Waaw waaw.
Moo ñu ko jaay. After ñu ñëw jëndaat lii si Manjankunda family bi.
Ok, léegi Manjankunda.
So loolu ñooñu tam, this Manjankunda family, ñoom ñoo doon bay foofu.
So ñoom ñoo lañ leen wax ci problème bi, ñoom asoon nañ leen nañ leen.
Démb ci biir issue bi ñoom ñu ngi fa.
Ok.
Waaw.
All right, jërëjëf. Su ko defee ñu gërëm la, sant la. Xam naa ne du ñàkk fii ak diggante bi ku nga ne da nga ñëwaat leeralaat.
Incha Allah.
Ñu ngi leen di xaar. Ibu, yow tamit lu ci mun a xew rek nañ xam, nañ jokkoo ak yéen, ñu xam situation bi ni nañ continuer di wax, di topp process bi, ñu am yaakaar ne solution dina am ci nu mu gën a gaawee, borom kër yi tamit mun a jotaat seen ay kër, ñu mun a tabaxaat, parce que tamit yombul, jafe comme ni mu ko waxee, nit nga commencé tabax ñëw daanal ko, waaye tamit xam nañ ne nguur moom moo soxla, te léegoo-léeg gars yi ñëw ne bu nguur soxlee xëy na
Bañu ma, waaye foofu bu nguur soxlaa.
Waaw.
Doom ji nga am sax boo ko bëgg a yónnee da nga koy oo ne ko kaay, kaay ma yónnee la. Waxuma la ak nag compagnie ak sa doomi réew bi nga xamante ne yow yaa ngi gis. Te ñun suñ compagnie, waxuma benn compagnie, waaye ñun suñ compagnie bi luñ def si biir government bi bëri na trop. Trop. Te government moo ñu ëpp xaalis, waaye soo gisee ñuy def loolu dañ bëgg suñ réew. Amut fu président taxaw fu xamante ni taxawuñ fa, defuñ fa suñ doole, amut.
Ok, jërëjëf, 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 Mr Dieng. Ñu ngi Aliou Dieng, moom mooy operation manager SNJ Properties. Jërëjëf Ibou, yow tamit bokk ci ñi nga xamante ne ñoom lañ daaneel seen kër yi. Su ko defee maam.